Jafandul.
Lu tax?
Su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Salaamaaleykum fidèle internaute sanslimitesn.com, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen fàttali rek ni yéen a ngi ci Sans Limites TV. Dañuy topp à chaque fois lépp loo xamante ni information la te soxal na leen. Fan yi nag ñu génn, kenn umpalewul fi mu toll nii ci réew mi ni yëg ngeen benn problème boo xamante ni moom moo secoué fële na le di dëkk bële na le di Géejawaay, ñu gën ko xam ci HLM Las Palmas, di benn yeew boo xam ni nee na moo fa nekk. Am keneen koo xamante ni sax moom nee na dragon la. Message boobu nag xañ na sax moo tiital sénégalais yu bëri ba ñëpp jot ci coow loolu noonu. Waaye bi loolu amee nag, dañuy topp ñun action ba mu jeex, parce que dañ fa remarqué benn ndaw soo xamante ni ñoo ngi koy woowee Khady Mbaye, ñu gën ko xam ci Khady Diane. Dañ ko fa gisoon mu présenté wu ci lieu boobu noonu, parce que moom dafa waxoon que ni li nga xamante ni moom la dégg foofu noonu dafa mel ni bruit yeew la. Dañ koy daal di bàyyi rek balaa muy xuus mu daal di nuyoo, def présentation mbokki internet yi nga xamante ni ñoom ñoo koy seetaan. Khady, ñoo ngi lay nuyu di la dalal.
Ah, ñu ngi lay fay. Waa, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di ziar waa Sénégal yëpp. Waaw, di sant sama yaay Mbayang Samb, sama papa Sadex Sey. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Khady, ginnaaw ba nga nuyoo mbokk internet yi, tey dañ fay ñëwoon ndax benn problème boo xamante ni fi mu toll moo yëngal maanaam Sénégal, di benn bruit boo xam ne dañ koy dégg na fële na la ca HLM Las Palmas. Tey ñu gis la fa nga nekk ci lieu yi, maanaam lan moo fa doxoon say tànk?
Waaw, boobu xam naa sax du ma sori, ndaxte ki waral sama teewaay foofu noonu teew na, te kooku moom bu xasee ba teew rek daanaka damay bàyyi moom mu leeral lépp. Waaw, ndax ginnaaw Yàlla moom moo ma woo, moom la ñu njëkk a woo, moom mu dem fa. Ba mu demee moom jot naa déglu riir bi nag. Bi mu demee déglu ko la ma woo ne ma: "Khady, riir bi ma dégg noonu yàgg naa nekk ci wàlli jaan ak yeew, xam naa xeetu jaan bu nekk bu yuuxoo ban façon yuuxu la, mais lee ma dégg ne yeew la, mais nanguwuñu ba tey man bàyyi man ma dugg." Yow moom mu daal di ñibbi kees. Léegi nag bi coow li amaatee ci suba ga, mu daal di may woo ni ma: "Bëgg naa nga duggal ma foofu," mook sama nijaay Tafa Ndiaye, "bëgg naa nga dugg foofu." Léegi nag bi ma demee foofu man tamit, gis nga keroog ni mu fa demee démb, parce que nanguwuñu may ñu ma benn yoon pour ma jege sax foofu noonu pour mën a xool man tamit déglu yuuxu boobu nga xamante ni mooy yuuxu, man it yuuxu lan la pour mën a dugg, parce que moom laa fa teewaloon daal.
Balaa ñuy xuus ci loolu noonu, tee nañ la fa ak teewuñu la fa, dañu bëggoon rek kooku nga xam ne moom moo waraloon woote bi, ñu daal koy bàyyi moom tamit mu indi ay leeral ci loolu nga xamante ni moom la dégg foofu. Kan la kooku?
Waaw, kooku mooy Baye Jaan, ñu gën koo xam ni xam ci Serigne Fallou. Waaw, moom tubaarkàlla macha Allah, ginnaaw Yàlla tey jii lii nekk ci man ñi moom ak magam ñoo ko def ci man, te ñuy sama nijaay nag di ma yebal tamit fu nekk man may dem, waaw.
Kon affaire bi ndono la wala nan la fa demee noonu, wala dañuy bàyyi Fallou rek moom mu ñëw leeralal ñu? Fidèle internaute, dégg ngeen ni nga xamante ni kàddu yooyu la Khady daal di ubbee. Nee na moom du xuus ci mbir mi, day bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Fallou di nijaayam, puisque moom moo gën a maîtriser action bi nu mu fa demee. Moom la ñuy daal di tàllal suñu micro rek, bàyyi ko mu expliquer problème mu jaan boobu noonu, ndax ñoom ndono la wala dafa nekk loo xamante ni tey dañ koo jàpp pour leeral askanu Sénégal. Fallou, ñoo ngi lay ziar.
Ñoo delloo siyaar bu baax a baax. Waaw, ñoo ngi leen di siyaar bu wér a wér a wér. Waa, di siyaar tam ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. Waa, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ko ñaanal yéen ñii ni toog.
Fallou, da ngay yëngu ci mbirum maanaam jat jaan, loolu nan la la dikkee?
Waa, mbir mi nag ñoo ngi koy donnoo ci sunu maam Moussa Ndiogou Ndiaye, waaye sunu maam Serigne Touba moo ko yeewi, ñaanal ko ci wàllu ndox suuf, lépp luy raam di dox ba ci jaan ak lu mu ci mënti doon, fu ñu ko fekk dañ koy jàpp, fu mu dugg tamit bu ñu woowee automatiquement dañuy dem génne ko, ku mu mat tamit dañ koy lugg.
Léegi bruit boobu nga xamante ni moom moo am fële na la ca HLM Las Palmas, yéen nan ngeen def ba jot ci coow loolu noonu, ba teew fa, ba mën a dégg bruit boobu, ba xam ni yeew moom moo fa nekk?
Waaw, ñun moom dimbali nit ñi rek moo ñu tax a jug ak defal Yàlla. Automatiquement bu ñu laasee message ne daa am yeew mu nekk foofu noonu te bëgg nañu ku leen ci jàppale, bu ñu ko seetaanee ci internet bi, man ci laa déplacé woo jóge kees daal di dem. Après ma demee noonu, déglu naa bruit bi, waaye man xam naa ne yeew la loolu. Après ci laa delluwaatee kees, yebal sama jarbaat bi Xarim Bay ne ko demaatal. Moom bu mu demee tamit, xam nga, déglu na ñëpp, maanaam xam nañ li mu doon daal, waaye ginnaaw may ñu autorisation pour ñu dugg, mun cee sori daal.
Léegi yéen da ngeen boo leen gisee jaan wala ngeen dégg xam ni fii jaan moom moo fi nekk, da ngeen koy jat ba nga xamante ni da ngeen koy jàpp ba du lor askan wa nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Nan la liggéey boobu di demee?
Waaw, maanaam jaan ju nekk ak saar bu koy jat, te ñun dañoo bëri jaan. Ñun Sénégal lu ñu am ci jaan moo ngi toll ci 111 jaan. Waaw, am na birilaar, am na tabandoor, am na pangamaar, am na jaanu gel, waaye jaan ju nekk ak saar bu koy jat. Bu màttee daa am saar bu koy wàcc, fu mu dugg daa am saar bu koy génne.
Donc léegi bi ngeen présenté woo ci lieu boobu noonu ba dégg yuuxu boobu noonu, yow automatiquement da nga xalaat que ni yow moom moo nekk foofu. Mais lan moo tax autorité ya fa nekkoon bàyyiwuñ leen yéen pour ngeen dugg?
Waaw, ñun bu ñu ñëwee def nañ suñu devoir, parce que fu mu nekk nan dem xooli ko, parce que dañuy dimbali askan bi. Waaye def nañ suñu devoir, dem nañ fa, bëggoon na leen a dimbali nag, waaye daanaka ñun doonatuñ ci dara, ñoom ñoo ci des. Ndax sama jarbaat bi di Xadim Bay dem na fa, wax na dem naa fa, waaye ginnaaw yaatalul ñu am na loo xamante ni ñun mun ñoo jël responsabilité bi.
Daanaka askan wi sax Khady Mbaye lañ gën a miin ci affaire yi, parce que moom la ñuy ëpp lu ñuy gis ay vidéo mu ci wekkoo li nga xamante ni moom moo di jaan bi. Est-ce que moom rek moom moo nekk jigéen ci famille boo xamante ni moom moo yëngu ci jat bi?
Waaw, moom nag daa doon soxna soo xamante ni da kaa tarbiyu lool ba mën ko. Waaw, ba fu mu fekk jaan da koy jàpp, ku mu mat tamit da koy lugg, ba ci nerf sciatique ku mu dal tawat boobu dalay faj. Am na graisse goo xamante ni bu la ko joxee, jox la traitement yi nga am, di nga am tawféex bu baax a baax a baax. Waaw, lépp nag lu mu tarbiyu la. Waaw, ba mokkal ko, maanaam yaay Faal la moom mooy yaay jaan, gisuma ku ko ci mën.
Gisoo ku ko ci mën.
Déedéet.
Fidèle internaute, yéen a dégg li nga xamante ni kàddu yu Fallou yëkkati. Dañ koy daal di bàyyi rek mu def démonstration. Gannaaw tungu ni di teew moom ñuy daal di naataal, dañ koy daal di bàyyi rek mu ubbi jaan bi, daal di def démonstration, wan ñu ni ñu ko ni mu koy jatee ba jàpp ko ba du defee dara. Fallou, aywa.
Ay ajuma jum ajuma taxa jum mu sarang mu debogor comme duma leen bismillah yàlla kenn lek dusu suxu mali suxu mali suxu mali jàllum ke lekk may dumba dumee nga ñu may kaaf nga daam fekkel jotti taaf taaf ko li musu musu jotti jotti botti botti bilaa ne ay fan bismillah tam niyaan rahman tam niyaan raximi tam niyaan tam niyaan maliyaan tam niyaan bur bi jaan ngay bur bi jinne may bur lug ana mun katra billaay bismillah tam niyaan rahman tam niyaan rahimi tam niyaan tam niyaan maliyaan tam niyaan bur bi jaan ngay bur bi jinne may bur lug ana mun katra billaay yow mi looru mën na looru yaa mi gaska man ni gaska suxu mali suxu mali suxu mali jàllum ke lekk.
Mel ne dafa am sama benn jaan bu ndaw bu réer, parce que quatre la woon, mais benn bi gisuma ko de. Tam liyaan tam liyaan bur bi jaan jiney bur bi jaan may bur bi lugu naamu na katabillahi wallahi antalahu yomi looru man. Dama ko doon jat pour mu génn, parce que xam nga yi dañoo sew.
Khady, lan nga nekkoon di def nii?
Waaw, dama génne jaan bi, après benn bi dugg ci biir kii. Dugg ci, waaw, dugg ci biir ñax yi.
Léegi gisaat nga ko?
Waaw, gis naa ko, dama koo jat pour léegi mu mën a génn.
Léegi da nga koy jàpp dugal ko ci saako bi.
Waaw, dama koy jàpp dugal ko ci saako bi, ndax yii moom ay liir lañ, te xam nga ne liiru jaan moom day soxor.
Internet sans limite sn.com, mu mel ni yéen a gisandoo démonstration boobu nga xamante ni Fallou def na ko fi. Weddi nag da gis da cee bokkul, dañ koy daal di bàyyi rek mu sànniwaat ci ay kàddu ci démonstration bi ak jat bi nga xamante ni moom la def ba jàpp li nga xamante ni moom moo di jaan ji.
Waaw, lii de moom maanaam comme fu mu mënti ne, maanaam ak fu nu mënti toll, bu nu sampee béjjén bu nu yore ci doole Cheikh Fall wax lu nuy wax, maanaam day génn wala ñu xam ne automatiquement moo ngi fii. Waaye nag am na lu bëree bëri lu ñu bëgg a wax, maanaam kenn du Serigne Touba, waaye kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ndax Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Te maanaam lu mu maye lu ne lu wér la te dëgg la. Buñ juddoo ba léegi ñoo ngi ci, yàllaa ngi ciy suturaal, mosuñ cee am benn jafe-jafe. Fu mu nekk ñu jàpp ko, comme mattam ñu lugg ko ba ci napp tànk yu roox ba sonal la loolu, dañ koy faj ci 15 jours bu soobee Serigne Touba ci doole maam Cheikh. Waaw, maanaam góor gi ñoo ngi ko jëlee kër Sada, kër Sadaro Fam village, yóbbu ko Eaux et Forêts, ndax maanaam ci lii la doon yëngu.
Ay seex lañu nag, Ousseynou ak Assane. Moustapha Ndiaye ak Baye Serigne Ndiaye ay seex lañu, Moussa Ndiogou Ndiaye moo leen jur. Ñooñu ñooy sunu maam. Mais kenn ki chauffeur car la woon, mais kenn ki eaux et forêt la woon. Mu yàgg eaux et forêt lool loolu, nekk fa loolu ba Inde yi ñëw fekk ko eaux et forêt ba kaay yóbbu Inde, ne ko bu la neexee say dund ak lépp fii leen la koy wàccal. Ànd ak moom ci àll bi def ay test, mu jaaxal indo yi. Indo bu jigéen bu ci njëkk a soppale ko doon jaan, commencé def ay pexe, mu ngi koy téewee saar bu naan suxumali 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 jàllum koy lekk may dumi dumee ngay jumee kaaf naa am fekkee lu jotti taaf taaf kulli muus muus jotti jotti bëtti bëtti bi laa neex. Waaye maanaam lépp lañ bëgg a leeral, maanaam mu doon loo xamante ni lu leer nañ la, waaw. Mais bu mu demee ba war a dem Inde, après maanaam moo ko tere, ne ko boo demee Yàlla boo dellu si, ne ko bul dem, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam naa ne daal mën noo wax lépp, mais ku napp sonal ak ndiggu luy metti ba sonal lool ak nerf sciatique, bu soobee Yàlla ci kàttan Sëñ Bamba ak Seera Faal dañ koy faj.
Fallou, ñoo ngi lay jaajëfal ci leeral yi nga xamante ni indi nga ko ci wàllum jatum jaan. Dañuy daal di bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Khady Mbaye waraloon jotaay bi rek, moom mu ñëw sànni ci kàddu yu mujj. Khady, mu mel ni Fallou mi toogoon ci chaise bi jóg sànq indi na ci ay leeral bu baax a baax, maanaam origine bi nga xamante ni yéen fa ngeen jëlee li nga xamante ni moom moo di ndono pour jat jaan. Dañ lay bàyyi yow tamit nga sànniwaat ci ay kàddu.
Waaw, man dama naan ba tey Fallou bu waxee, maanaam mu wax na lépp, ndax benn la, famille bi benn la. Wax dëgg Yàlla, muy Moustapha Ndiaye magam, muy moom mi Fallou. Waaw, dama naan lépp benn la. Bu waxee ba pare, vraiment waruma am dara lu ma ciy teg. Mais nag lii nii dafa doon loo xamante ni nii, comme ni ko Fallou waxee, dañ koo donn, muy doon lu wér. Des fois nga toog ba mu yàgg dégg ñu naan la dégg nañu rëbbkatu jaan boo gis jaana koy mujjee, waaye nag Yàlla nag mooy dogal, ndax Yàlla moom lépp. Waaw, waaye nag fii moom wax dëgg Yàlla, amagu fi te Yàlla bu mu fi am, ndax ñun dafa nekk loo xam ne dañ koo doon nag, dañ koo doon ci suñu maam Njoogu Njaay. Sa maam Xadi Njaay daan ko mësaana matt, moom it mu lugg ko nekk ca kees miiru kan ba. Suñu kër dëgg nag mooy kër Serigne Ndiaye, nekk ca poste courant bi. Boo taxee Cité Senghor, koo ni kër Tafa Ndiaye Baye Jaan wala Fallou Baye Jaan, dañ la fa yóbbu. Bu dee fii ci amoo tamit, boo nee Xadi Mbaay yaay jaan, dañ lay indi fii sama kër.
Mais Khady, yow sa histoire lañ bëggoon xam carrément, parce que c'est pas évident tey ngay gis jigéen di yëngu ci li nga xamante ni moom moo di wàllum jatum jaan, te yow dafa mel ni yow kese la ci jigéen ci famille bi. Maanaam nan la la dikkee? Da ngaa tëdd ba guddi mu nekk sa xel, wala dañ laa woo ni la Khady da ngaa war di jat jaan, wala nan la fa demee?
Non, loolu dafa nekk ci man rek. Xam nga am na loo xam ni boo ko donnee moom, pour nga def ko day yomb, te dama koo donn ba pare mu doon loo xam dama koo bëgg. Man dama naan maanaam lu ma mën a am ci maanaam jur yi kii nekk ci suuf, man jaan moom ma ko gënal, dama koo bëgg.
Jaan mooy sa xarit.
Waaw, mooy sama xarit. Liggéey bu ma préféré la, moo tax fuñ ma woo sax damay yàkkamtee dem, ndax damay xam ne woo nañ ma ci loo xam ne dama ko bëgg.
Mais tey lii nii du liggéey bu yomb. Tey am nga borom kër, am nga ay njaboot, nan ngay dundee ak ñoom lii nii?
Waaw, am naa borom kër. Waaw, maa ngi nekk ak samay mag, waaye ñoom moom ci famille Baye Jaan lañ bokk, ñoom ragaluñ ko. Mais sama borom kër nag moom, wax dëgg Yàlla, moom ñemewu ko. Waaw, moom boo xamee ni man dañ maa woo intervention jaan wala dara, wala sama ñoom nijaay Tafa wala Fàllu, kenn woo ma ni ma Xadi demal ñu fee. Waaw, su ma dee dem moom day taal otom génn.
Kon daal ci gàttal, Dakar fii yow yaa fi nekk, képp ku ñu woote koo xamante ni ku gën a jige yow la ñuy yebal pour nga dem fa.
Waaw, man la ñuy yebal pour ma dem fa. Ñoom heure bu ñu ma joxee ndigal rek, ci kàttanu Yàlla ma daal di jóg dox ci loolu.
Kon ñeneen ñi dañoo tasaaroo.
Waaw, ñoom ñu ngi kees, ñu ngi kees ba pare dañuy dem fu nekk nag. Nekkul ni Dakar rek la ñu yem de, dañuy génn fu ne. Am na benn mbomba noir boo xamante ne nii sama nijaay Fallou mi moom la ñu woowoon côté Guinée Bissau, boobu la ko jëlee, te ñu bëri nee nañ amu fi, te pourtant mbomba noir am na fi. Waaw.
Léegi yéen da ngeen yor ay numéro téléphone wala da ngeen yor ay page ci réseaux sociaux yoo xamante ni bu dara xewee rek dañ leen di woo téléphone automatiquement pour ngeen ñëw def seen intervention?
Waaw, man sama numéro téléphone moom mooy 77 163 64. Sama nijaay Fallou aussi am na numéro boo xamante ni moom ku ko bëgg a woo ci yu demee noonu. Waaw, numéro boobu la, xaaral. Waaw, après ma jox la ko incha Allahu rabbi. Fan yii maa ngi doon wax ci journal bi nga xam dañoo ñëwoon seet si ma, muy waa L'Observateur. Waaw, ñu may mani leen jaan boo dindee bëñ yi, muy cobra, xeetu jaan yooyu yëpp, boo dindee bëñ yi day dee, ndax jaan ñemewul góom, ñemewul góom, boo ko dindee day dee. Te ñun nag dañ koy téye jat ko ba jaan jonju ni nemm, dootul matte, du def dara.
Ci ñun buñ ko yoree, fuñ ko bëgg a dugal mën nañ ko faa dugal te du def dara.
Waaw, am na ñoo xamante ni dañuy werante ba xam am na bëñ wala amul bëñ, ak am na ñoo xamante ni dañuy yàq ak di wax lu ne, maanaam naan amul bëñ ak du màtteeg yooyu yëpp. Maanaam dama koy dégg, mais ñun jaan ju mu ci mënti doon, buñ la jatee téye la dootoo màtte, buñ la umee dootoo màtte. Te jaan ju mu mënti doon ak jaan ju nekk ak effet bu muy def ci nit, jaan ju nekk ak bu mu la màttee effet bu muy def ak lu muy wàññi ci yow. Waaw nag dañ leen a bëggoon a woon bëñ yi, boo defee ngeen gis jaan ju nekk ak bu mu ci mënti doon, yeew ak lépp am na effet. Yaa ngi gis bëñ yi nii. Waaw, lii sel la moo nekk nii. Waaw, bëñ yaa ngi nii. Kon na ko ñëpp gisee nii, lii ay sel la. Te maanaam ku mu jam ku ne effet la. Waaw, effet bu yéeme la te effet bu garaaw lay def ci nit. Waaw, kon mbokk yi gis ngeen ko nii. Waaw.
Fidèle internaute sans limite sn.com, yéen a dégg kàddu yooyu nga xamante ni Khady Mbaye yëkkati na ko ak ki nga xamante ni moom moo di nijaayam Fallou ci wàllum yeew. Ñëpp nag dégg nañ bruit boobu nga xamante ni moom moo xew fële na la ci HLM Las Palmas, te ñoom fi mu toll nii képp ku leen bàyyi ñoom dafa mel ni am nañ ci saafara te am nañ ci jàngat bu baax a baax que ni foofu yeew moom moo fa nekk au lieu de autre chose. Dañ koy daal di bàyyi rek mu tàggoog mbokki internet yi, di ko jaajëfal ci accueil bi nga xamante ni defal nañu ko fii tey jii nii ci Nations Unies. Khady, ñoo ngi lay jaajëfal, di la bàyyi nga tàggoog mbokki internet.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal yéen tamit, wax dëgg Yàlla, di tàggu, di leen tàggu rek naan leen xam naa ba beneen yoon. Tey itam di sant tamit samay waajur bu baax a baax, ndax liggéey bi tamit mënoon naa koo choisir te ñoom duñ ma ci bàyyi, te ñoom man lu may def lu àndul ak samay ñaan waajur rek du ma ko def. Waaw, te ñoom dañ ma ci encouragé bu baax a baax. Fuñ ma woo damay ñëw tàllal sama loxo. Sama yaay Mbayang Samb mu ñaanal ma, sama papa Sadikh Sey, sama mag Mansour Mbaye, wax dëgg Yàlla mu ñaanal ma, ma doogay dem. Kon dama leen di sant ñoom, di leen gërëm. Waaw, di sant ñëpp nag ñi nga xamante ni nii tamit ñi bu ñu amee soxla ci saa si rek dañ may daal di woo, comme ni ko sama nijaay Fallou waxee, lu demee ci ay nerf sciatique, ndax loolu ñu ngi koy liggéeyee maanaam, waaw, graisse yow bi ak ay yeneen, ndax lépp loo gis lu ne am na. Moo tax lii dañ koo fonk bu baax a baax. Waaw, ndax am na leneen loo xamante ni moom la ñuy boole ci graisse boobu, def ci ay mocc ak ay jat tamit, di ko defee comme massage ci wàllu nerf sciatique ak ay ndigg ak ay yooyu.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. Chers internautes sans limite sn.com, ñoo ko déggandoo. Képp koo xamante ni rek bëgg nga jot ci ay service am wala képp ku ci bëgg plus de leeral, numéro téléphone yi dinañ ko affiché foofu noonu ci écran bi. Da nga koy daal di composer rek, daal koy woo. Bu boobaa dina la jox ay leeral bu baax a baax. Di leen wax nag restez sur Sans Limite, sur Sans Limite TV. N'oubliez pas aussi d'activer la cloche, ngeen abonné aussi pour plus d'informations. Nee nañ ñun askan wi yéen lañ fi nekkal. Lépp loo xamante ni rek day def actualité ci dëkk bi, dinañ ko topp bu baax a baax, di leen ci indil à chaque fois ay leeral. Merci et restez sur Sans Limite sn.com.
Ndax wax nga li ngay kii ba pare, maa ngi jégalu bu wér a wér, waaye nag damay gërëm tamit ki nga xam ne moo ma ñawal lii nii. Ba mu déggee émission bi ci saasi da koo dem dagg tey yendu koo ñëw ni ma: "Xadi, tey li ngay sol." Non, ni ma: "Tey li ngay sol ci émission bi maa la koy jox." Ma ne ko: "Man de ay xaftaan ki caayaak yooyu, gis nga sax ni ma teewe woon fee. Waaw, yooyu laay sol." Mais mu ni ma: "Xadi, lii dama sama yéene la." Te xam nga def dafa foor, dem jënd ji ay kiyam, wax dëgg Yàlla, ñëw xam ne man yaay Fall laa, mu ñëwal ma njaxas ba mu rafet, ñëw jox ma ko taf muy, waaw, muy Moussa nekk fii ci Nations Unies. Waaw, ma koy gërëm bu baax tamit, ndax acte boobu dafa rëy ci man, ndax am na ñoo xam bu ñu déggee ni yaay jaan rek dañ lay daw, mais ki nga xam ne am na ci yëg-yëg moom itam ba yëkkati moom alalam di la ko jox, waaw, dañ koy gërëm tamit, wax dëgg Yàlla, muy Moussa Tailleur. Jërëjëf.
Jafandul lu tax su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.